Ngay wax jëmale ci sëñ bi.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu borom, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di wax baat boobu ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di gërëm Yàlla suñu borom bu baax a baax, di sant mbooleem xadaratu Cheikhu Tijaan bi yëpp, rawatina suñu jàmbaaru fàq tëdd muy kan Cheikh Issa Touré. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom te Yàlla na dajeeg njéggalu suñu borom ci barke yonent bi. Ndax nag ñàkk nañ ku rëy, waaye Sénégal it ñàkk na, ndax ku daan defar jeunesse bi la, ku daan jàppale jeunesse bi la, ki daan taxaw jeunesse bi la, ku daan taxaw itam julliti Yàlla yi, rawatina kër Seydi Hadji Malick. Soo déggee mbalaanu 100 mètre, ku waxal Yàlla xam ni Cheikh Issa moo ko njëkk lal ci Sénégal, ba ñu bari daan dem ci baayam ju baax ja nga xam ne tey lépp moom la. L'âge de 15 ans, 14 ans la ko récupéré, muy Alxaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh, mu nekk ci wetam ba mu def ci moom lu muy def lépp. Man tey mii wax ak yéen, su ma ko xamee ba xam sëñ Mansour borom daara ji ma jox wérd grâce à Serigne Issa Touré. Serigne Issa 96 la ñu xamante, mu jaar ci sama benn wëllale bu ñuy wax Ibrahima Seck, mu ne man de dama laa bëgg boole ku ñuy wax Cheikh Issa Touré. Ma ne ko amul benn problème, kooku doonay Alaaji Abdoulaye. Ma ne ko man muusu Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick su ma ko gisee dama koy fonk, waxuma laa nit ak i noppam. Ñu dem loolu di dox ba mu boole ma sëñ Mansour borom daara ji. Ci gàttal, sëñ Mansour jox ma wérdu ba noppi dénk ma ci moom lu bari loo xam ni tey laa koy wax. Keroog ba mu ma joxee wérdu, ba ma koy bëgg a jox sax, dafa yuuxu Serigne Issa ne ko man dama laa donn sama baay Alxaaji Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh, kon yow tey bul ñëw fii naan da ngay yëkkati kenn naan ma pour ma jox ko wérdu. Mu ne ko waaye papa, man sañu ma taxaw nga nekk fi ma nekk fi ma naan maa ngi joxe wérdu kon ma sob. Mu ne ko dinaa ko def ngir yow. Jox ma wérdu ba noppi wax ma ci moom ay qualité, na ma kii di Serigne Issa Touré. Sëñ Mansour mooy wax li may wax, dama bëgg mu leer. Sëñ Mansour borom daara ji te waliwu Yàlla nag, képp ku ko fenal lu dul dëgg, wallahi balaa ngaa dee gis ko. Man li may wax Serigne Mansour Sy moo ma ko wax à 96, këram ga nekk Almadi la ma joxee wérd, fa la ma ko waxee. Mu ne ma Cheikh Issa mii dama ko doon sama baay Alxaaji Abdou, te laata may ñëw di am ci moom li may am ci moom, ay personnes lañ yu bari, te kenn ku ci nekk man sëñ Mansour Sy borom daara ji teg naa la nattu. Waaye moom sëñ Mansour may wax de, saa yu ma ñëwee su ma nee ko man maay sëñ Mansour, lu may njëkk te wax mooy man fekk Alxaaji Abdoul Aziz Sy Malick ma koy gis, bëggumaa xam Mansour, soxlawu maa xam Mansour. Sëñ Mansour Sy borom daara ji moo wax lii ci làmmiñam. Mu ne ma kii kafu ma ci tey, kafu ma ci ëllëg. 97 ba ma ko joxee la ma ne fii ma lay joxe wérdu, jaratul nga may gis ci kaw suuf, lépp loo xamante ni sama digganteeg yow la nang ma ko defal si sëñ Issa mii, ndax sëñ Issa sama sëñ Issa la. Loolu sëñ Mansour Sy borom daara ji. Léegi nag réew mi force rek ñu xoolaat toogaay yi. Ñun duñu koy saaga, ñun duñu koy wax lu ñaaw, waaye nag réew mi su guddee man damay nelaw, sama morom di nelaw, keneen di nelaw. Ñu mel ni Cheikh Issa ak ñu mel ni moom ñooy aar réew mi, ñooy nekk di ñaan ngir balaa yi war a wàcc suñu borom di ko fekk. Kon am na loo xamante ni force nag ñu xoolaat toogaay yi, ndax lii Dañ ko war a leeral nag ba mu leer naññ, ndax sëñ Issa ñun xam nañ ko, mësta sonal taalibeem. Lu ma mës a wax moom mooy sama soxla du soxla, soxla jaamu Yàlla yi mooy soxla. Loolu la ma Seex Issa daan wax, sama soxla man sëñ Issa du soxla, soxla jaamu Yàlla yi mooy soxla. Te nag wanu musuñoo won boppam, Yàlla la ñu won ak yonent bi ak teg ñu si siraatul mustaqim ak bëgg kër Seydi Aji Malick si yéen bu mës a ñëw ci moom, lépp loo xamante ni kàddoom la wala léppam danaan la hee mu ne naa ma ne ko dama leen téeloon, dama leen téeloon seen kàddu, seen yëfa ngoog, soo leen fi nekkee soo leen fi nekkul ma nekkal leen fi ba ba ngeen ñëw ngeen nekkaat ci li ngeen moom. Kon moom musul xëccu dara. Ku mës a gis si lu mu xëccu na ko génnee ci télévision yi.
Bu ñu xoolee tey mbooloo mi fi daje, dafa mel ni moom sëriñ bi làqu na ba dem ñu door di ko xam.
Mbooloo mi fi daje si ndax ñun ñëpp ci kumpa la ñuy xëy rek dégg comme nu ko ñëpp déggee. Te koo xamante ni wër nañ ko ay 21 jours di ko wër ba gis ko, kooku lu mën a xew, lu mën a xew dañu yoon moo war a def liggéeyam. Moo di ko ah hôpitaux yooyu ngi fi, jël leen lii ngeen yóbbul ñu ko ba ñu xam lu xew. Waaye asalaamaaleykum, maaleykum salaam, nga jël rob ci kilifa gu toll nii ak ngay wër. Kon loolu day mel ni am na loo xamante ni laxasu na ci.
Mais loolu ñenn ñu ko def ñu ngi wax ni lenn la si taalibe mi ñoom ñoo def loolu. Ñoom biñ ñu yëgee mbir mi ñoom ñoo ñëw daal di koy jencal seen.
Déedéet, taalibe yi kenn dencul, benn taalibeem dencu ko. Nañ waxante li am, benn taalibeem bu ko denc amut. Taalibeem yi kay dañ leen woo ba ñuy dem bay denc la ñuy ñëw fekkee teew, mais benn taalibeem bu ko denc amut. Wax moom na ko dëgg lal, te ku nekk bés a ngi ñëw di nga dugg bàmmeel. Kon nañuy wax te Yàlla tax. Am na loo xamante ni du cër ci jullit. Ñun lu ñu boole mooy innamal muminuuna ixwatun. Jullit jullit mooy mbokkam, te jullit bu mu mën a doon, bu mu mën a doon na jàpp ne boppam mooy ñëpp. Mais bu fekkee ne jàppoo sa bopp muy ñëpp rek, yaa ngi xëccu leneen. Yow xoolaatal xam ni sa diine des na ak koo mën a doon. Lii nag kilifa yi boo xoolee tey kenn mënatul yëkkati kàddu ci mim réew. Kilifa gu wax ñu toftal ci lu ñaaw, saaga la, wax la lu bon, wax la lu ñaaw, dëkkal la foo dëkkul. Kon ñun ana tey Sénégal ma woon fi Serigne Touba tëdd, Seydi Hadji Malick tëdd fa, Maam Limaamu tëdd fa, ba Kunta Ndiassane tëdd fa, ak yeneen kilifa diine Sénégal googu, ndax séntu nañ ci yu mel nii ak yi demee nii, ak ñu waroon ko séntu ci yeneen anam yoo xamante ni bokkul ak réew mii. Kon nañuy xool li ñuy def.
Loolu ngay xelal ñi nga xamante ni ñu ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw amaana di ko wax ci deram bi te amaana sax xamuñu ko.
Mooy li ma wax, lu Seydina Muhammad amul kenn mënu koo am 100% ku ko am na ma ko wax. Yonent bi kan moo ko gënoon a bañ? Ay mbokkam yu ko jege. Lan moo indi Médine? Ay mbokkam a tax mu génn dem Médine. Kon am na loo xamante ni départ bu yàgg la ci jullit. Kon am na loo xamante ni ñun ñoo war a xoolaat toogin yi, xam ni réew mi daa am lu ko tënk. Soo gisee ay bal tàkku fi, leneen ak leneen tàkku fi, Yàlla dafa am ñu mu rus fii te ñu ngi fii. Mais ñun amuñu lenn loo xamante ni moo ñu teree réew mi tàkk. Waaye ñaanu mag ñu baax ñi ñoo téye réew mi. Te réew mi nag képp ku ko bëgg a yàq yaay yàqu, mais réew mi kenn mënu koo yàq. Ku bëgg a yàq Sénégal yaay yàqu. Te am na loo xamante ni koom jaru ko, bëgg ne nii laa tollu jaru ko. Arab dafa wax ne anna anna laysa huwa, mana mana du yow, négal nit ñi ne la yowa. Kon loolu moo am solo.
Sëriñ bi, pour jeexal, taxawaayam ci xadara bi.
Taxawaayam ci xadara bi Mën nañu wax ne xadaratu Seexu Tijaan moo ñàkk, ndax défense la woon boo xamante ni dafa téye woon xadara bi te boolewu ko woon ak lenn. Lenn la ko boolul woon, moo di bakkanam gi la tegoon kër Seydi Hadji Malick. Bakkanam gi la tegoon kër Seydi Hadji Malick ak lépp loo xamante ni mi ngi doxal kër Seydi Hadji Malick, Serigne Cheikh Issa Touré taxaw na ci. Te ku mës a wax ne wane na ci benn mbagg mu doyo, déedéet, musta am. Dem leen fee ca toolam ya, bay, liggéey, jaamu Yàlla. Lu mu am jox jaamu Yàlla yi, lu mu am dimbale jaamu Yàlla yi. Soo ñëwee am problème bu mu mën a doon, mu dalal la ba nga dal, jàppale la ci problème bi, ñaanal la ci Yàlla ba lépp sotteeg jàmm ak salaam. Kon nag Sénégal, li ñuy wax ne ñàkk nañu valeur bu rëy. Ñun dañuy yaakaar ne li am ci moom ci moom la, déedéet. Moom fu mu toll nii ma nga dem ca ganu mag ña, ma nga dem fekki baayam Alxaaji Abdou Aziz Sy Malick Dabakh, ma nga fekk baayam Serigne Mansour borom daara ji. Te ñooñu ñëpp ak ñañu nekkal fa tabaarakallaahu ñu koy fas yéene yéene ganale. Cheikh Issa su amul gan ci xadaratu Cheikhu Tidiane, keneen bu mu yaakaar gan, ndax Yàlla moo taxoon mu jóg, yonent bi moo taxoon mu jóg, kër Seydi Hadji Malick moo taxoon mu jóg. Kon am na tey Cheikh Issa su amul dara ci xadaratu Cheikhu Tidiane, wallahi wa Rabbul kaaba ga kenn dootul am dara ci Cheikh Issa Touré. Man maa ko wax. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jugee. Tey bu delloo fële, baayam Alxaaji Abdou Aziz Sy Malick, l'âge de 14 ans jàpp 15 ans la dawal otoom. Alxaaji Abdou Aziz Sy Malick, ku ko xam xam ni du dox ci n'importe, déedéet. Mu dox fekk ko kel ne damaa bëgg ngeen jox ma njaboot gi, ndax Yàllaa ma boole ak moom, téye ko def ci moom li muy def lépp. Kooku du dox kon lenn ci loo xamante ni ku ñëw xeeb ko ci. Man de diiraa bu ma nekk ak moom lépp, wallahi su ma gisoon tey loo xamante ni lu toll ni bën bënu puso Cheikh Issa di ko def, wa Rabbul kaaba ga ak Cheikhu Tidiane mi ma yaakaar, Yàlla bu ma ci am fii dunya, Yàlla bu ma ci am fii alaxira, dinaa dénoncer sëñ Issa ne def na nangam, def na nangam ak nangam, ndax xadara bi kafu ma ci, réew ma ci. Kon nag vraiment ñi ngi sant ñëpp, ñu ñëw ak ñu amoon yéene ñëw ak ñëpp, di sant Sénégal gépp, xam ne Sénégal gépp ñoo ko bokk, amul këru diine gu ko bokkul ak moom, ndax këru diine yëpp la joxoon respect, ba ci chrétien yeeg ñëpp fa tabaarakallaahu, ku ñëw day lay wane ne yow yaa ma gën. Kon noonu la doon doxee. Kon macha allah rabbil alamin, Yàlla na dëddoog jàmm ak salaam, te itam Yàlla bu ñu Yàlla nattoo ginnaawam, ndax yu mel nii force bu fekkee doon nga ko xam da ngay tiit ci Sénégal, ndax lu bari mën na fee wàcc ci loo xamante ni mugal la ci jëf gu ñuy jëf nitu Yàlla. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli sutura, te Yàlla bu ñu Yàlla nattoo ginnaawam, Yàlla na ko Yàlla yërëm ay njabootam, Yàlla na ci Yàlla suñu borom teg loxo. Ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp, mboolem journaliste yëpp ñi ngi sant, ñi ngi leen sant, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun. Waaw, macha allah, macha allah.